Li ma jàpp na mooy képp ku mu ñàdd rek, justice dina ko reer. Loolu nag mën nañ ko day feeñ ci dossier yi yëpp yi nga tudd. Juge Dème, ma nuyu ko. Li mu wax dafa am solo, daf ne la justice est ridiculisée, surtout nag le tribunal de grande instance de Dakar. Mais en réalité, c'est la République que le Pastef est en train de clochardiser. Tey bépp nit boo xam ne sa xel xalaat tuutee nga ca gis yëf yi ni muy doxee, mën ngaa dem ba xeeb les magistrats du Sénégal, surtout les magistrats du tribunal de grande instance de Dakar, muy le parquet ak dooy juge d'instruction yi ak juge ak ñi nekk ci jugement yi. Parce que liñ ci mën a jàngat mooy cas yi ñu tudd ñëpp, ñi nga xam ne dañoo nekk ci opposition bi, justice daf leen di teg fitna. Ñi nga xam dañoo fare ci nguur gi, li ñu seetlu mooy une justice laxiste. Ñooñu lay jëkkee parce que moo gën a simple. Arona Niang, liñ li mu jiiñ liñ jiiñ médecin yi, tuuma mënu ko raw, parce que médecin, li tax mu jàng waat ko mooy faj. Nga jiiñ médecin yi ne ñoom dañuy dugal jàngoro ci nit, loolu maanaam tuuma bu ko rëy mu ne su ko bu ko gën a rëy mu ne su ko teg ci kaw médecin, parce que médecin, li mu jàng mooy faj. Nga diiñ leen loolu. Tey jii am may nañ ko sursis mu dem. Azoura Fall dafa saaga Macky Sall, saaga Mame Mbaye Niang, saaga képp ku bëgg Macky Sall. Waa Pastef dem génne ab këyit ne dafa dof. Wax nañ ne ki ko bind benn médecin bu bokk Pastef bu nekk Pikine la. Mais même bu fekkee justice jox nañu leen këyit woowu, tribunal daf ko waroon wut, dafa waroon wut contre expertise, wutal boppam moom un médecin mu xool ko, surtout bu spécialiste ci wàllu ndof, parce que du ministre, du médecin yëpp a mën a paju ndof. Y a des spécialistes, am na ñu nekk fac de droit, ay prof fac de, pardon, fac de médecine, ay professeur nga fa yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Surtout jox maanaam yabal fa Azoura Fall ñu xool ko. Su fekkente ne ndof gi dañ ko confirmer, ñu door ko bàyyi. Buñ ko confirmer, ñu door ñu teg ko li ñuy teg nit ñi. Mais li nga xam ne moom la juge di def, loolu moo ridicule, mooy ay nit jógee fële rek ñëw jox la këyit ne la kii dafa dof, nga nangu dof ga. Loolu nag li tax ma di ko mën a gën a weddi mooy man damaa dem Rebeuss nag, fekk fa ku ñu fa def place sous mandat de dépôt te mu di dof. Administration pénitentiaire bi nekk Rebeuss xam nañ ne kooko dof la. Prisonnier xam nañ ko kooko dof la. Daana ñëw sax ñun suñu néeg di fa toog. Nga xam ne moom buñ ko fa bëggee jëlee, dañ koy neexantal bu dem. Am na fa ñoo xam ne dañu ay gumba yoo xam ne ña nga ca kaso ba, ñu def leen mandat de dépôt. Am na fa ñoo xam ne ay lafañ lañ, ay màggat, ñu def leen mandat de dépôt. Kon bu fekkente ne dañoo laytoo wopp Azoura Fall ba tax attewuñ ko, kon dafay tolloog moom bu day daa yor woppi buur moo tax téyewuñ ko. Waaye yeneen ñi nga xam ne dañ di ay nitu baadoo la, maanaam ñoo xam ne yaa li ma leen bind te ñu feebar, ña nga biir Rebeuss. Kon lay woowu tribunal bi laytoo pour ba tax mu bàyyi ko, loolu woowu lay taxut. Maintenant, toujours ci la li dem wax ci ridiculiser bi, mooy Ibrahima Ndoye, procureur de la République, dafa jot ci vidéo bi Azoura Fall di saaga Macky Sall, Mame Mbaye Niang ak képp ku bëgg Macky Sall. Mu jàpp, mu arrêté, mu joxe ndigal pour ñu jàpp ko. Jotuñu koo gis ba mu rendral boppam. Kon moom la taxoon mu di ko jàpp mooy saaga yam doon saaga, yim saaga Macky Sall, yim saaga Mame Mbaye ak yim saaga ñi bëgg Macky Sall. Procureur de la République gis ni nit ki lim def yoon da koo tere, mu ne mu jàppalu ko ba ñu jël yóbbu ko tribunal, def ko place kii, yóbbu ko def ko place sous mandat de dépôt. Premier ministre de la République du Sénégal ñëw seet si kooku. Procureur dañ ko war a tëj ndax dafa saaga, ndax daa def lu yoon tere. Loolu mooy ridiculiser la justice. Il a Ousmane Sonko, en se rendant à Rebeuss, il a ridiculisé le procureur de la République. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko ne dañ doon laytu ne leader li mu nekk leader de parti moo tax ñu seet. Déedéet, li mu nekk leader te taxul moom bu doon leader de parti du ko def. Xam nga lu tax? Ku ñu place sous mandat de dépôt wala am yóbbu flagrant délit, amuloo droit de visite lu dul say avocat.
Kon waru fa woon a mën a dem bu fekkonte ne turu leader de parti la fa dem. Turu moom fa yóbboo mooy primature la jógee, la fa primature moo dem, primature moo gën. C'est-à-dire premier ministre Sénégal warut a ridiculiser un magistrat, notamment un procureur de la République boo xam ne dafa jàpp nit ngir daa def lu Yàlla mooy man lan lañ ma jàppe woon, nee nañ damaa saaga une communauté. Waaye léegi électeur u Pastef yi ma ne dañoo alku, ñoom lan lañ gëne ñi sopp Macky Sall? Ba ki saaga ku saaga waa électeur Pastef yi, kooku moom dañ koy tëj, waaye saaga ñi nga xam ne dañoo sopp Macky Sall, dañ lay bàyyi nga ñibbi sa kër. Encore une fois, affaire assurance ministre du lu ndaw. Un premier ministre warut a foye am ay déplacement dem di fekk saay-saay boo xam ne day saaga ay moromi baayam, nga dem di ko sew tribunal. Kon lay la Ousmane Sonko waxoon ne moom du ànd ak kuy saaga, jooja wax moom deñ na. Li kon Ousmane Sonko en réalité mooy le parrain des insulteurs, parce que nag pour la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu jàpp ab nit ci saaga yóbbu ko kaso, premier ministre fekk ko fa. Maintenant nag le fait que premier ministre dem fa, li ci Sénégalais yi mën a jàng loola moo tax mu am liberté bi mu am. Te nag li bu ci kenn xaaree daañ ko àtte demee, parce que kii ne daa def ba mënuñu ko defal garde à vue, kii pardon, mandat de dépôt, kooku kenn du ko condamné. Kon en gros le fait que mu dem fa, la muy signifier mooy procureur de la République dootu ko topp ñu tëj ko. Ña nga xam ne ñoo ko bàyyi mu ñibbi seen kër, muy juge yi ko waroon a atte, gëw ma ne daañ ko bàyyi. Maanaam bu ñu ko defee daf may bett. Loolu nag liñ ci mën a jàngat mooy Sénégal fi mu jaar, fi mu toll, daraja ji mu am ci àdduna, suñ demee ba ridiculiser la République à ce point là, véritablement Pastef fi mu jëmee Sénégal du lu baax. Maintenant ñu ñëw ci cas Lat Diop ak Abdou Nguer. Là aussi dañu am lu ñu bokk. Mooy li ma wax mooy képp koo xam ne da ngaa àndut ak ñoom, danañ jëfandikoo justice pour alal la. Parce que tey Arona bàyyi nañ ko mu ñibbi. Azoura am na liberté provisoire. Bu subaa jàpp naa ne bu ñu ko attee kii bàyyi mu ñibbi. Loolu man loolu laa gëm. Pendant ce temps Lat Diop daa am ku ko jiñ ne da maa daf ko corrompre. Kooku ba léegi kenn tegagu ko loxo.
Beneen ba tey.
Dem nañ ba dossier ba pratiquement dara desu ci.
Dara desu, dëgg la.
Te code pénal bu Sénégal dafa wax ne ki ñu corrompre, maanaam ki ñu ger ak ki ko ger ñoo yem atte. Ki ger ak ki ñu ger ñoo yem atte. Te li ñu seetlu mooy ki ne daa ger ab Lat Diop, moom mi ngi doxi soxlaam.
Waaw, bay gañ ay marché.
Ñu téye Lat Diop. Maintenant tey jii ñu génnewaat ko pour ne daa am ku ne Lat Diop da doon waxaale kër bu muy jaay, ab appartement bu muy jaay. C'est-à-dire loolu lan la ay surtout mooy en réalité jàpp nañu Lat Diop, mais amuñu luñ ko téye. Ñuy wut C'est-à-dire ñuy jeexaat wala ñuy taxan lu ñu ko téyee.
ñuy wër, ñuy wut ko téye.
Loolu aussi c'est ridiculiser la justice. Loolu aussi c'est clochardiser la République. Loolu nag day dellusiwaat ci li Ousmane Sonko waxoon ne Lat Diop dañ ko tëj. Loola ci la justice mi ngi koy defal li mu waxoon. La mu waxoon ne moom ku mu ne nañ ko jàpp, dañ ko jàpp. Justice loolu ndigalu Ousmane Sonko lay doxee fii. Loolu nag li ci garaaw mooy bi justice Ousmane Sonko di manquer de respect justice ba dem bëkk démb Rëbës ci kuñ def place mandat de dépôt ci saaga. Baat yooyu bon yi mu yëkkati doon ko teg ci deru Badio Camara ak yeneen magistrat. Li ñu nit ñi seetlu mooy pourquoi UMS nanguwut a yëy yàbbi ci.
Waaw, moo jaaxal ñëpp nag.
UMS mel ne xar mu ñuy xar mu yar.
Moo jaaxal ñëpp.
Kenn déggul ñu yëy yàbbi.
Alors que pour moins que ça ci Macky Sall.
Pour moins que ça dañoo war a wax, parce que UMS la ko tax a jóg mooy aar les magistrats. Or malheureusement tey jii UMS nekkul luy aar magistrat, au contraire da leen di affaiblir. Te nag ma xamal ko waa magistrat yi, bu fekkee UMS day daa doon mu xarum yarum Ousmane Sonko, na magistrat yépp xam ne Ousmane Sonko moom dina leen tabaski te duñ ci mën dara.
Ak leer.
Loolu nag nañ ko bi tam mooy ñu ci toujours le cas Lat Diop, parce que génne ko sëñ bi, maanaam man bu ma neexoon ma gis kër gu jaay milliard ma ko. Où est le problème? C'est-à-dire waxaale kër.
Kan moo ko tere?
Kañ la nekk délit? Bu fekkoon ne daa jënd kër ga jox leen 500 millions.
Waaw, mën a wax.
Et encore que su boobaa la ñu war a xooy mooy xaalis ba mu ko jëndee, fu mu ko jëlee.
Ko jëlee, waaw.
Boobaa kenn du ko jiiñ corruption wala détournement de deniers publics. Booba xëy na mën nañ ko topp enrichissement illicite.
Dëgg.
Kon encore une fois Lat moom wax dëgg Yàlla li Ousmane Sonko waxoon moo am ba léegi, mooy daañu ko jàpp. Jàpp nañ ko. Di ko jaay doole.
Waaw, jaay doole dëgg.
Di ko jaay doole, mais en réalité amuñu lu dëgër luñ ko tëyee.
Dëgg la.
Loolu nag ñoom bu ñu defee ne Lat lañ koy def, mais àlla ci République bu Sénégal la ñuy toroxal. Parce que nag quand même man bu Lat defoon luñ ko war a jàppee, buñ ko jàppee sama yoon du ci nekk. Nekk na ma ak moom 60 fan ci néeg. Li ma wóor mooy d'abord la ko waa joojee ji ñoon dara du ci dëgg.
Wallaay.
Léegi nag ñoom ñooy wër luñ ko jiñ. Te nag gis nga def maanaam bëgg lu def dara juum ca. Nangu ne juum da ngaa juum génn ci. Loolu bokk na ci ngor. C'est-à-dire que waa Ousmane Sonko, ginnaaw Lat Diop amuñu luñ ko toppee. Nañ bàyyi doomu jaamul mu ñibbi këram.
Ak baaxul.
Mais di wër luñ koy jiiñ. C'est-à-dire tey yow boo neexoon man ma xëy ne ma dem dégg ne leen Lat Diop ja doon na waxaale kër gu ma yor 1000 milliards.
Dëgg dëgg.
Ñu daal di ko, c'est-à-dire loolu, mais c'est dangereux ce Parce que loolu lan la mooy képp koo xam ne da ngay da maanaam nit bëgg na la sànq, bu ko neexee mu dem.
Waxaale dem waxaale.
Ne Moussa Diakhaté ñëw na sama kër, ñëw na di waxaale ak man këru 100 millions.
Loolu.
Wala 500 millions. Ñu daal di boobaa mën nañ ma cee jàpp. Et c'est la même chose que ce qu'ils ont fait à Ismaïla Madior. Heureux bon, kooku dégg naa ñu ne ña ko accusé.
Jàpp nañ.
Moom jàpp nañ leen. Waaye léegi ki accusé Lat Diop moom
Ah, loolu nga jàpp ñu ko.
Parce que loolu day remettre en cause l'égalité des citoyens devant la loi, parce que war a yem ci loi bi. Ki jiiñ Lat Diop ne da koo corrompre, dañ ko war a jàpp ni ñu jàppee ñi jiiñ Ismaïla Madior Fall, dañ koo corrompre.
Loolay dëgg.
Waaw, kon xëy na peut-être damaa jàpp ne xëy na ginnaaw moom ñoom bëgg jàpp Lat gi moo leen gënal sàmm dëgg. Moo tax ñu bàyyi kooku muy doxi soxlam. Pendant ce temps ñu tudd maintenant ñu ñëw toujours le cas Abdou Nguer aussi. Ma rappelé Abdou Nguer péripétie arrestation. Abdou Nguer daa am benn compte.